Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ca oustaz, ñu ngi leen nuyu baax a baax. Mouhamadul Amin Sall, ñu ngi lay ziar. Xam naa sa tontu li xaw naa yeex, xaw na nekk ci ay ite, muy débat boobu ngeen doon wax ci maniyu, ndax sobe la wala du sobe, ndax maniyu sobe la wala du sobe. Li ma lay wax nag, di ko wax ñëpp, dafa am lu xew loo xam ni xewul woon. Waaw, mooy woote ay xilaaf yu bare, woote xilaaf yu bare. Amul benn masala ci fiqh bu amul xilaaf, amul benn masala bu amul xilaaf. Waaw, maanaam yow jàng nga ni boo tiimee julli ci, booy julliwaat, boo tiimalee tisbaar, bu tàkkusaan da ngay tiimaat. Mais pourtant am na ñoo xam ne si nee nañ benn tiim bi boo ko tiimee, boo xëyee suba julli suba ci tiim, bu fekkente ne lii toj njàpp toju ko, mën ngaa dem ba julli ci gee. Waaw, xam nga loole buñ nee xilaaf la. Am na ñoo xam ne si nee nañu boo jàppee ba pare laal sa awra ci góor, bu dee sa zàkkara nga laal, sa njàpp tojul. Am na wuute. Am na ñoo xam ne si nee nañ bu fekkee te ni maanaam da ngaa julliwul ba waxtu wa génn, bu fekkee yaa ko tey, julli ga doo ko fay. Waaw, am na ñoo xam ne si nee nañu allahu akbar ci julli, bu fekkente ni doo arab, bu la neexee nga wax ko ci sa làkk. Am na ñoo xam ne nee nañ mën ngaa julli bu li nga war a wax ci arab yëpp nga wax ko ci làkk ba nga nàmp. Loolu gis ngeen ko, te ñooñu dañuy indi ay téere. Am na ñoo xam ne si nee nañu julli ñaari rakka rek la, tisbaar ñaari rakka la, tàkkusaan ñaari rakka la. Ñoom sax defe naa dañ ni julli juróom amul. Am na ñoo xam ne si nee nañu takk jabar bu Yàlla naan masnaa wa sulaasa wa rubaa mooy juróom-ñeenti jabar. Kon wa laysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu xadun min an-nadari. Du jaagee ni xilaaf bu nekk rek ñu reconnaître. Amul benn masala bu amul xilaaf, benn masala bu amul xilaaf amul. Léegi nag moo tax ñuy wax ni taalibe du gàggantikoo ci mbedd. Nañ bàyyi yenn werante yi ak yenn débat yi. Masala boo jàng, nga jàng ko ba mokkal ko, xam ko, nga gis benn waay bu la indil benn téere, nga ne kon am na xilaaf. Dañ naan walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran. Mani yu li nga xam si moom la ñu jàng te amal ko firnde mooy mani yu sobe la, mani yu sobe la. Ñi koy def, ñi nga xam ne si ñoo naan du sobe, ñaari yëf lañ ko teg, mooy seen dalil. Te ñaari dalil yooyu teewu koo nekk sobe. Benn bi mooy xadisu sayyidatna Aïcha, dafa ni bu daan gis man yu ci yére bu wow da koy xolli, mais bu ko xollee jeexital dootu fa amati. Te dañuy wax ni an najasatu tathuru bi lid mixlaal. Loo xam ne si sobe la, bu demee ba décomposé wu, maanaam jeexitalu sobe amu fa. Xam nga tey jii sàngara bu demee ba yàgg ba dem soppali ko bineegar, arab nam nekkee woon sobe dootu ko nekkee ci sobe. Bu amee benn matière boo xam ne si maanaam dafa décomposé wu ba nekk leneen, bu boobaa sobe ga ci boppam day dañ, parce que idmi xel nekkatu loolu. Léegi nag kon bu fekkente ni dañ na sobe soo xam ne si dafa wow ci yére yi wala ci place, nga xolli ko, boo ko xollee tooyaay baag yëpp day topp wow wow ba dootu fa gisati benn jeexital, benn jeexital dootu fa gisati. Moo tax même ñuy wax loolu dañ naan maanaam sopp nañ nga raxas place ba, mais loolu teewul même bu xadis boobu li muy wér wér teewul maanaam man ñi nekk sobe, parce que pourtant bu doon bu tooyee dañ ko war raxas. Bu woowee nag boo ko xoolee wow gam wow mooy dindi jeexital ba. Beneen bi ci des, dafa am ñoo xam ni dañ ni doomu aadama ñi ngi ko bind ci maniyu, bu maniyu doon sobee kon kenn du ci bind doomu aadama. Maanaam dañ naan da ngeen a bëgg wax ni kon doomu aadama ci sobe lañ ko bind. Dañ naan leen déedéet, sobe maniyu balaa nekk sobe génn, gaanuwaay balaa nekk sobe génn, Ay dem àll ba balaa nekk sobe dem àll ba, maanaam fekk foog mu génn. Tey jii benn waay day julli, fekk bi muy julli mi ngi saf saw, saf dem gannaaw kër, waaye dara génnul. Mu julli ba pare daal dem jël setalaam dem ca wanag ba. Kenn du ni ko yow sa julli yàqu na parce que da ngaa julli waale sobe. Lu tax julli wulee julli waalewul sobe? Parce que mi ngeeg moom waaye génnul. Kon man yu ba nga xam ne si, man yu ba nga xam ne si ca la ñuy bindee, ca la ñuy defaree doomu aadama, man yu boobee ba muy nekk ci biir doomu aadama nekkul sobe, ba mu génnee lay soog a nekk sobe, ba mu génnee lay soog a nekk sobe. Même bu fekkente dafa génn ba pare ñi ni sobe la, Yàlla dogal mu duggaat ci biiru jigéen, balañ ci Yàlla defar doomu aadama, bu boobaa day jóge ci man yu nekk, jóge ci man yu nekk deret, day jóge ci man yu nekk deret. Nga xam ne si même bu fekkonte ne dafa nekk sobe, décomposé wu na, nekkatul man yu, léegi deret la. Bu boobaa kon la doon sobe nekkatul sobe. Kon nag ñaar yooyu ñu koy teg du firnde boo xam ne si jar na ñu ci indi ay polémique, ay indi werante. Walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran. Léegi man daal li nga xam si moom lay conseillé ñëpp, te oustaz maa ngi bëgg audio bi nga tasaare ko fépp. Maa ngi conseillé premièrement mooy nañu bàyyi masala xilaafiye yi. Bépp masala boo dégg téere yi naan xilaaf, da ngay seet ku la doy ci wàllu xam-xam. Sidi Hadj Malick dafa ni in aarada al aqwaalu lil ashyaaxi fi masalatin fatba li cheikhika tafi. In aarada al aqwaalu lil ashyaaxi fi masalatin fatba li cheikhika tafi. Bu werante yi wuutee ci borom xam-xam yi, yow xoolal la sa sëriñ di def nga def ko, parce que moom fam jaar ba istimbaat settantal xam fa mbir mi jaar yépp lam wax, yow defal la sa sëriñ wax rek daal di noppalu. Mais bu fekkente ni da nga ne yow foog nga dem, da ngay dem gëstul sa bopp, da ngay dem di xool moom xam-xam ba mu am, ragal Yàlla gam am, dégg gam am, amoo ko, mën ngaa dem di gëstul sa bopp, gis lu wuuteeg li nga xam ne si moom la sëriñ bi wax, te la sëriñ bi wax gën a wér, gën a wóor. Imaamu Shafii ba mu waxee ni ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum, wamsaxu bi ruusikum, moom dafa ni baa bi baawu tabid la, maanaam loo masaa ci sa bopp rek doy na, parce que baa bi baawu tabid la. Benn xale ñëw di ko laaj ni ko waaw, famsaxu bi wujuhikum bi ruusikum, baa bi baaw la na, mu ni ko baawu tabid la. Mu ni ko xanaa kon famsaxu bi wujuhikum, xanaa kon baawu tabid la, parce que bu fekkente ni Yàlla dafa ni masa na ngeen masa seen bopp bu ngeen dee jàpp, baa bi ñi firee ko len ni bopp. Kon nag ca tiim fatayammamu sa'idan tayyiban famsaxu bi wujuhikum, xanaa kon bu boobaa kanam lenni kanam dong lañu kii. Imaamu Shafi dafa d'accord, dafa ni ko aka neexoon ma jur xale bu mel ne yow ba pare am boru ay millions. Waaw, am na ci yoo xam ne si ci ay déggin la, mais du jaagee ni masala bu ne buñ ni xilaaf rek nga commencé jaxasoo. Na ñun li ñuy topp mooy mazhabu imam Malik. Imam Malik li tax ñuy topp mazhabam, lu tax mag ñi taamu woon ko, imam Malik moo doon imaamu daaril hijra, fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jiite, imam Malik moo ko fa wuutu. Te imam Malik bi mu ko fay wuutu, ñem wuutu ñooña ñoo dundoon ak saxaaba yi nga xam si ñoo mujj dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi mujj dund ak ñoom, saxaaba yi mujj dund ak moom ñoo gën a xam lan la mujje yi nga xam ne si ñoo fekk ba mu faatoo. Waaye ñooña nag, ñooña nga xam ne ñoo mujj dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay saxaaba, am nañ ay taalibe taabi'uuna yi. Taalibe taabi'uuna yooyu nag ñoom ñoo xam li saxaaba yi mujj def, ñooñee la imam Malik dajeel. Moo tax imam Malik dana indi téere ci Muwatta, hadis ci Muwatta, bu fekkee wuute nag amul ahli Madina, day bàyyi loolu topp amul ahli Madina. Kon ñun dañuy topp mazhabu imam Malik ñi nga xam si noonu la déggee. Sunu sëriñ nag ci mazhabu imam Malik Lam indi, ñun loolu la ñuy indi, loolu la ñuy def. Waaw, moo tax wàllu bismillahi rahmaani rahim ci mazhab imam Malik, imam Malik am na ci ñaari wax. Moom moo waxoon ni bokkul ci Fatiha, jàngal ko ay nit. Gannaaw gi mu laaj Naafi, mu ni ko basmala ci Fatiha la bokk. Mu daal di jàngal ni man kat maa ni woon bokkul ci Fatiha, damaa waxoon lu dul sama domaine. Léegi kon dee leen jàng basmala ci Fatiha. Ñam jàngaloon tarkul basmala, ñooñu ñibbi nañ ci communication bi demeewul woon nii, ñii di jàng basmala, ñii di bañ a jàng basmala. Waaye tey jii Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu dafa ni: wa basmilan in kunta dha iktifaa'i nahja tijaani yi wa dha iktifaa'i. Booy julli, bismillahi rahmaani rahim daal na nga ko wax bu fekkee yaa ngi topp maanaam manhaju Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, parce que Cheikh Ahmad Tidiane dafa ni: umri ma taraktu basmalata muttasilatan bil fatihati fi salatin aw fi gayriha. Nee na sama giiru du ma mës a bàyyi bismillahi rahmaani rahim di ko jokkaleeg alhamdu, naan bismillahi rahmaani rahim milhamdulillahi rabbil alamin, moo xam ci julle, moo xam fu dul julli. Kon ñun kay am nañu suñu mazhab, muy mazhab imam Malik, am ay adilla ba pare tim boole ci dundoon ak taalibey saxaaba yi, moo dundoon ak taalibey saxaaba yi. Kon lu mu imam Malik lu mu def rek, loolu la taalibey saxaaba yi doon def. Taalibey saxaaba yi lu ñu def rek, moom la saxaaba yi doon def. Saxaaba yi lu ñu def rek, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujjee. Loolu moom bay wax. Amaa nag lu ñëw nga lu ñu la xilaaf rek nga daal nga commencé jaxasoo, déedéet. Ñun dañ naan mani yu sobe la, indi ci ay am ci ay dalil, mooy ñaari génnukaay yu nit, lépp lu ca génn rek ci jamono ji muy xam ne jamono yu wér la, nga xam ni feebar génnewu ko, bu boobaa sobe lañ koy jàppe. Moo xam mani yu la, moo xam masi yu la, moo xam was yu la, moo xam wadd yu la, moo xam maanaam gaanuwaay la, moo xam it luy génn ci gannaaw, yooyu yëpp dañ koy jàppe mu nekk sobe bu fekkee ni dafa génn ci anamu wér. Amaa nag masala bu dikk rek nga ñin la xilaaf nga daal du yooyu. Imaamu Suyuti nee na: walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu hadd min nadar. Pourtant basmala, Sëriñ Tuuba moom moo ni waa këram: alaykum bil malikiyati fil basmala. Maanaam li mazhabu imam Malik siiwal daal ci bismillahi Rahmaan, na ngeen ci sukkandiku bu ngeen di julli, commencé leen alhamdulillahi rabbil alamin. Te pourtant moom la bismillahi Rahmaan lay commencé, moom Sëñ Tuubaa, mais moo digal taalibe yi ni leen commencé leen alhamdu. Est-ce que taalibe yi dañ fay nekk naan comme si Sëñ Tuubaa bismillahi Rahmaan, ñun dañuy commencé bismillahi Rahmaan? Déedéet. La sa sëriñ ba nga doyloo. Sidi Xaaj Maay indi na benn bayit boo xam daf ko istishaadi ni: wa man yaqul li cheikhihi hada lima lam yantafi minhu bima taallama. Sa sëriñ daal doo ko ni pourquoi nga wax nangam. Kon nag sëriñ bi doo ko ni pourquoi nga wax nangam, déedéet. Maanaam moom bu waxee rek da ngay jëfe. Waaye nag moo tax Sëriñ Tuuba jàngale comme sëriñ bi bu waxee da ngay jëfe. Bala nga koy jàppe sëriñ di déglu ay waxam nag, xoolal kan la. Mu ni: waxtabiri rijaala qabla suxbati fala tusaaxib xumran aw daa raxbati. Ki ngay def sa sëriñ daal, na nga ko nattu ca ragal Yàlla, ca xam-xam ga, ca jëfe ga, ba mu doy la, nga xam ni kii lii doy na la, lu mu wax rek nga def loola. Benn waay boo xam si dafa feebar, dem hôpital, docteur bi daal di jël benn seringue, jël benn butéelu flanco, jël ndox sotti ci seringue ba, jël puso bënn yaramam di sol. Est-ce que da nga naan ko: yow, bala may nangu picc bi, nga wax man lan la ñu composé li nga may def lan la? Déedéet. Xamul tax doo ko laaj, parce que da nga ko doyloo. Du n'importe qui mooy jël seringue bëgg laa pousse piqûre nga di ko nangu. Kon it moo tax it du jaagee ni sëriñ bu wax rek nga déglu ay ka nga xam ne si moom nga tànn muy sa sëriñ, nga xam ne moom la la xam-xamam doy, nga di ko topp. Bu wuute amee rek, dama ca kooka. Si xay maa ne: in aarada al aqwalu lil asyaaxi fi masalatin fatba li cheikhika tafi. Yow nag oustaz, taalibe Sidi Hadj Malick nga, jaar ko ci sëriñ Babacar Sy, mu jaare ko ci Ahmad Tidiane Sy.
Jaaree ko ci sëñ Moustapha Sy Moustarchidine. Maanaam ñii ñëpp boo leen laajoon, koo ci laajoon danaa la mën yu sobe la. Kon yow problème boobu bu ci sax jéem a bokk, bu bokk ci loolu. Waaye buñ toppee xilaaf ba pare tim, bu ngeen di jàngal nit ñi tey ji, benn waay nga ni ko fii kat am na wuute, ñii nee nañ boo demee ci ab dëkk xamoo te bëggoo mooy Yàlla, mën ngaa takk jabar temporairement. Ñu ko dama lay takk fii ak 2 mois yi ma fi am, mu daal di nangu, ngeen ànd sëy, booy dem ngeen tas. Am na ñoo xam ne nee nañ loolu dagan na. Nga ki ngay waxal nag, nga ni ko am na ñu ni dagan na, am na ñu ni daganul. Yow nag yaay seet. Mais kooku bu demee day seet ba ko gën a arrangé. Da nga koy xamal ni ko kooku maanaam ziwaaju tamattu la, mu tamat, maanaam ziwaaj bi nga xam ne si istimtaa la, maanaam takk la boo xam ne si mutaa la, da nga koy def pour yow, da nga koy tamattuoo pour bànneexoo ci rek. Waaye lii moom la ñuy wax nikaaxul mutaa, pour bànneexu képp nga ci jublu, loolu dañ koy tere. Te pourtant am na ñu ni mën naa nekk. Benn waay laaj la, nga ni ko wuute da ci am, mu dem def ba ko nga xam moo ko gën a arrangé. Kon dañ lay xamal ni nikaaxul mutaa dafa xaraam, suñ yoon nekkul ca kanaan dagan na. Ñeenti jabar la, ñeent la jabar yam, suñ yoon nekkul ca kanaan juróom-ñeent la. Benn jàpp, benn tiim boo ci jullee farata, mu ne ci jullaat benn farata. Suñu yoon bu sa yoon nekk ca kanaan mën nga ci julli julli juróom yëpp. Mani yu sobe la, parce que dafay mooy maa xaraja min ahadi sabilayni. Bu sa yoon nekk ci kanaan la mani yu du sobe. Képp ku jàpp, góor gu jàpp ba pare laal sàkkaram, njàppam toj na. Bu sa yoon nekk ci koo xam day indi xadis naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni xanaa du benn cër rek bu nekk ci yow, comme ni ngay laale sa loxo ngay laal sa sàkkara, du ya doj sa njàpp. Am na ñuy wax loolu. Kon walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu xadun min an-nadari. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.